Dikkati naa bu ñii di gàmmu dee, ñeneen ñaa ngay ras dem. Tribune yéen kaay naan man xoolal diggante Taxaw ak Pastef rek, ñuy gajjante ka mattante. Waxtu woowu nag seen xuloo gii nga xam ni moom la ñu nekkee mel ni kuy ci patonte. Loolee kan moo ciy profito? Yéen kaay bi des média bi naan man xanaa Benno Bokk Yaakaar ña ngay yeesal bureau yu Assemblée nationale tey jii. Yeesal googee ma ni la waa Pastef ca ak ñañu àndal ci groupe Yewwi ba mel ni ku naan waa Taxaw nag bu leen ñu laal, bu leen ñu jege. Te xam nga ni ñee bu ñu meree mën nañ fekk ñee daal di yokk seen groupe parlementaire ci ku muy métti xanaa ci opposition bi. Te Bennoo nga xam ne daanaka dafa témboo woon ak opposition bi, fi mu ne nag mën na leen romb di wéy te du leen sax gestu. Tribune yéene kaay naan nan doxalee mbir mi xel, nan doxalee mbir mi xel mooy dëgg. Yéene kaay bi des média bi naan waa Bennoo Bokk Yaakaar nag dañoo ami pànk, kenn ci ñoom Jéggi Jóob lay wuyoo. Mbaadu nag Jéggi Jóob ma ni la képp ku ko jéem a warax daa goqiwaat. En tout cas APR ci boppam am nañu Jéggi Jóob. Tribune yéene kaay moo ko xamle. Tribune naan Jéggi day mi ngi fi pànk bay pànk le dem ci plateau yi, ma ni la ku wax lu ñaaw ci Bennoo Bokk Yaakaar dootoo ko defati. Jéggi Tribune yéene kaay naan mën ngeen ko ni jàkk de, waaye piis ko ci boppam mënu leen ko ndax pànkam. Laas naan man boobu magistrat yu Sénégal ña ngay recadrer agent judiciaire de l'État. L'info yéene kaay naan man clash kay moo am diggante UMS ak AGE. UMS nag xamal ne agent judiciaire de l'État ne ko la ngay wax ci àtteb Ousmane Sonko mii naan nag amuñu pour tàkkale benn juge mooy dëgg, ndax nag juge ci tëggal guyam la nekk, moo xool la ko xelam may la mu jàpp ne moom mooy droit mu daal di koy doxal. Kon nag moom juge boobee attaqué ko daanaka attaqué magistrat yi la. Union des magistrats bu Sénégal jàpp agent judiciaire de l'État yàq ko keteme ba maar day taal yi. Walf naan man attention de, fi mu ne daal magistrat yi ña ngay dal ci kaw nguur gi. Vox Populi naan man atteb Ousmane Sonko moo am prolongation. Agent judiciaire bu état bi nga xam ne dafa ne moom juge Faye dafa am mbokk boo xam ne mooy 16e adjoint au maire bu Ousmane Sonko. Moom juge Faye daal di ne maa bañ defuma. Aliou Ndao ancien procureur daal di ne Marème Diop Gueye day loxoom ca kaw, Sabassi Faye loxoom ci kaw. La nga xam ni ma ni la moom la magistrat yu bëri bëgg di ko ngungunee ci suuf, loolee la ñaari juge yi daal di doxal. Ndam lii nag ndamuk magistrat yu Sénégal la, ndamuk magistrature la. Wane na ni kon magistrat yi daal ñu ngi xool dëgg, ñu ngi koy doxal. Alioune Tine moo ko xamle. Vox Populi ba tey jox kàddu Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté daal dina dëgg la, ñaari juge daal ñoo ne ci réew mi. Hippolyte Ndeye mi nga xam ne dafa xool xam ne mook Victorine Ndeye ñoo bokk ndey ak baay, mu ne mënumaa atte Ousmane Sonko ndax lu ma mënti joxe dañ naan par loola. Ak juge Sabassi Faye mi nga xam ne frère El Hadj Sayer Faye la, di 16e adjoint au maire bu Ousmane Sonko, ñu ne ko lii ndax mën nga ko atte, mu ne atte naa. Wax la gënal Ousmane Sonko ngeen ni nag dëgg la def paaka ñaari boor la. L'Enquête Quotidien daal dima en tout cas Ousmane Sonko bataille bi ma ne la mi ngi gën di metti ci moom. Maître Bamba Cissé ci Vox Populi daal na jaru ko woon de, pourvoi en cassation bi day jaru ko woon. Walf Quotidien ne Ousmane Sonko jege na ndam li waaye moo ko sori kay. Tribune yéen kaay naan man en tout cas Amsatou Sow Sidibé ndam la bëgg ci présidentielle yi. Moom Amsatou Sow Sidibé daal dinay sol dàllam fas yéene ñaabar ñaabari wuti réew mi, daw nag xool nan lay def ba biir réew mi nu mu foqat cee ndam li ci kaw yeneen adversaire yi muy bokkal présidentielle bi. L'Observateur naan man en tout cas président Macky Sall diggam ak député yi daal kàddooy dem kàddu ñëw, mu naan leen la ñu naqari nañ ko dëxëñ ba présidentielle bi passé. Amadou Ba ne leen dinaa bàyyi bureau yi daal di dem ci terrain bi naaj wu tàng wi. Député yi naan kon never mind Amadou, fi mu toll nii say parrainage moom sécurisé nañ ko. Direct News naan man gars yi ña ngay bàyyi Sall nag ci Jurbel, 9 ci 12 maire daal dinañuy dëddu Benno Bokk Yaakaar. Dakar Times naan man minerai yi nga xam ne moo nekk Afrique nañu koy détourné sax dafa ñaaw, dafa salte, dafa bon. Tribune yéene kaay naan man wax ji tex tex leen ngeen ree. Sunu Sadio Mané national bokk na ci 10 joueurs yi nga xam ne ñoo gën a fayeeku ci àdduna.
Marième Diop Gueye et Sabassi Faye ont dit tout haut ce que l'écrasante majorité des magistrats pensent tout bas. Ca la ànd ba tey. Cette victoire est d'abord celle des magistrats du Sénégal. Du côté de la magistrature, ça bouge dans le bon sens. Selon Alioune Tine, ñoom ñu ngay ànda ju Sabassi Faye ñii. Nee nañ ko yaay jàmbaar, yaay gor. Yow moom wax fa dëgg neex Yàlla. Siggil nga say juróom-ñaari maam. Ndax fii nga xam ne am na ñoo xam ne bu ñu leen fa tegoon ñu ut fu ñu féete. Yow da nga préféré jaar ci yoonu dëgg gi. Nee nañ ko am nga seen gërëm, am nga seen ñaan. Yow maître Faye.
Gàcce ngalam.
Gàcce ngaalaam. Maître Bamba Cissé, avocat de Sonko, nee na même le pourvoi en cassation qu'ils ont introduit n'est pas nécessaire. Nee na yenn ay caaxaan la. Jaan wa dem na ba noppi, topp leen si watat bi di dóor, waaye seen lii ngeen dugal nii ngir ñu yegg ci cassation ba du mu kase dara. Maître Bamba Cissé mooy wax. Waaye nag Moustapha Diakhaté di leen tontu. Tontu na Alioune Tine mii, tontu na Alioune Ndao mii, tontu na maître Bamba Cissé. Nee na dem leen ngeen toog. Union des magistrats du Sénégal, dem leen ngeen toog. Li ngeen di wax yéen a gën a xam ne tegu leen ko fenn. Yéen ay péete lay gën a niru. Moustapha Diakhaté nee na honnêteté variable bii ñu nemmeeku ci diggante Hippolyte Ndeye ak Sabassi Faye, wax leen
Ku ci nekk ak na nga taxawee.
Nee na Hippolyte Ndeye mii, ba ñu ko tànnee ci procès Adji Sarr Ousmane Sonko. Procès bu rëy. Procès boo xam ne moo ëppoon enjeu. Sénégal yëpp xippi seen i gët. Ñu jox ko ko. Moom Hippolyte Ndeye biñ nekk ko àttel, mu xam ne am na rakkaam ci biir gouvernement bi. Dafa jël courage am à deux mains.
Ne leen jël leen.
Na leen jël leen seen dossier, ëllëg décision bu ma mën a rendre, dinañ wax ne kii kat dafa am fu mu féete. Rakkaam a ngi ci gouvernement bi. Bu fekkee décision bi ñu rendre neexu leen, dinañ nekkoon rakkaam a ngi ci gouvernement bi moo tax mu def li mu def.
Te muy dëgg.
Waaye booba ana Union des magistrats du Sénégal, fan la ñu nekkoon? Lu tax bàkkaluñu ko ay maamam? Si honnêteté bi nga xam ne moom jël na ko, moom Hippolyte Ndeye nii. Alioune Tine fu mu nekkoon? Bi Hippolyte Ndeye di jël courage am à deux mains, honnêteté bi nga xam ne moo nekkoon ci moom tax mu ne leen sama rakkaa ngi ci gouvernement bi, ministre la.
Lu jar a souligner la.
Du ma ko def. Tànn leen keneen ku gën a neutre ngir mu mën a def li nga xam ne moom mooy àtte bi. Donte mënoon na ko def, mais honnêteté bi nekkoon ci moom moo tax mu def ko. Moustapha Diakhaté ne wax leen ci lii, foo leen nekkoon? Ani loolu lii nga xam ne moom la Hippolyte Ndeye def, lu tax kii nga xam ne moom mooy Sabassy Faye war def ko? Te moo xam ne rakkam mooy numéro 2 bu Ousmane Sonko ca mairie ba. Du samay kàddu nag, xam naa ne ay ngeen ci man lool nag. Xam naa ne yéen a ngi may yekk lu mel ni xamee.
Déet waay, déet waay, déet waay.
Non, man mii sax du ñu ma ci table, dañ may dogot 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 dogot.
Déet waay.
Dama ne sama au début, sama frère yi ak sama sœur dañu daan dugg di tontu. Buñ may saaga dañuy dugg di tontu.
Jaru ko.
Mais léegi bu leen ma seetaan ci net bi.
Jaru ko.
Léegi dañ dem ci télé bi rek, télé bi amul commentaire. Surtout sama yaay ji Mariétou Ndiaye. Dama koo yërëmoon.
Wallaay jarul tontu.
Mais léegi
c'est vrai que dafa métti nag, dafa métti nga toog di wax, ay nit toog fële simplement.
Dañ lay saaga, di la yekk lu
di la tifaar, di la féetale foo féetewut. Di gis yoo xam ne.
Xam ñu ne quotidien bay wax nga wax.
Yow da ngaa jottali donc.
Li ma wax nii Moustapha Diakhaté moo ko wax. Donc boo leen ma tegee ci table ji di ma dogot dogot, anyway. Mu ngoog nee na leen waxan leen te Yàlla tax. Na Hippolyte Ndeye mii def na leen attaan na leen keneen. Sabassy Faye nii mënoon na ko def. Tey yéen a ngi koy taggal ay maamam. Et pourtant ka jara yellool tagg ay maamam mooy ki nga xam ne moo jël courage am à deux mains, honnêteté nekk ci moom moo tax mu ne leen tànn leen keneen. Lat Diop ak ay grand chantier am fu mu nekk nii mi ngi wax mission bi nga xam ne moom moo koy xaar ak na mu ko na mu doxale. Le Quotidien yéenekaay ñëw ci audience spéciale bi, prolongation bi, coow li dox ci diggante agence judiciaire de l'État ak Union des magistrats du Sénégal, ña ngay defante. Yéen a bokk seen robe noire de. Waxtaane leen ko seen biir, pootum biir la. Pootum biir la, waxtaane leen ko. 24 heures sax daanaka noonu la génne. L'Union des magistrats du Sénégal tacle l'agence judiciaire de l'État, ña ngay defante. Agence judiciaire de l'État génne na communiqué wax ne kon mbir yóbbu na ko fee nga xam ne moo di sa Cour suprême, cassation rek. L'ouverture de la session ordinaire unique de l'année 2023-2024 vers une session ordinaire. Waaw, maa la ko wax de, dogot dogot la de. Session ñi ngi koy daggatee.
Sëy ba tas na.
Xoola Barthélémy Dias. Waaw, mais seen affiche bi dafa nice sax. Nice na de. Après l'expulsion de Taxawu de la coalition Yewwi, le groupe parlementaire vers l'implosion. Amul vers l'implosion, implosion la sax. Les députés de Taxawu et ceux de PASTEF ne regardent plus la même direction depuis la période du dialogue national. Ah kay, tey nag ñoo ngi xool ndax ñoom ñaar dañuy dem foofu def baara saudi.
Am déet.
Mën na ne, mën na ne. Nuyul ma tonton Simon, tonton Simon. Ah, Aïcha, la grande présentatrice bi nekk Walfadjri.
Ah waaw.
Aïcha.
Waaw.
Moo nekk Walfadjri. Yow it il faut ma sàcc la Walfadjri andi la. Gis naa l'appartement 221 trop. Il faut ma sàcc, man daal maa ngi sàcc élément jàmbur.
Soxna Aïcha.
Aïcha.
Ñu ngi koy nuyu moom tamit.
Nee na tey comme réveil amul ñoom ci Walfadjri, xaaral ma sarax leen seetaan leen. Aïcha, yow ñun ngay sànni xeer. Ah non, ku baax la nag, sama jigéen la ndeysaan. Ku baax la ma daal di si. Jërëjëf, salaam salaam gaa ñi, yow moom si gaa yi nga bokk. Aïcha, Assemblée nationale de tey ji moom Simon, xam nga sa ban élément nga fay yóbbu, waaye am na matière de. Xam nga ban élément mooy dem foofu. Am na matière en relief. Waaw, les précisions du PCA Youssou Diallo. Waaye it Thierno Alassane Sall, xam nga démb dafa yóbbante kàddu Fada. Honorable Thierno Alassane Sall, s'il vous plaît, ne confondez pas perfusion et compensation.
Gars yi dañuy tontunte comme pas possible. Précision yi nga xam ne PCA Youssou Diallo def na ko, nee na ko l'honoré Thierno Alassane Sall a besoin de quelques éclairages puisqu'il est aventuré dans un domaine que manifestement il ne maîtrise pas. Nee na ko Thierno, balaa ngay dem da ngay laajte, yaa ngi dugg ci yoon woo xam ne nii boo fa xuusee di nga tax ban. La perfusion, on dit qu'une entreprise est sous perfusion lorsqu'elle ne couvre ses charges d'exploitation que grâce à des appuis ou subventions financières extérieures, celles de l'État en particulier. Moom kon mi ngi tontu Sonacos. Mu Diagne Fada. Ah. Très bien. Kon nag comme démb Thierno yaa waxoon, tey Youssou Diallo mi moo la tontu ci en relief. Dëkkab door a fayoo koy tas, nit ki boo ko waxalee midi, midi 30 mu tontu la.
Mu tontu la.
L'Indépendant ñëw ci Union des magistrats du Sénégal, ñu ngay chargé agent judiciaire de l'État. Le PDS témoigne solidarité et compassion à Bougane Gueye Dany. Dem nañu fa de.
Délégation bu rëy.
Délégation bu rëy la ñu def.
Keroog jeudi.
Voilà, si 8 fan yi, bu leen ko fàttee di ñaanal. Moom mi Bousso Seck bu Thione Seck ak bu Kiné Diouf sunu yaay ji. Bu leen ko fàttee di ñaanal. Dëgg neexul Bougane Gueye Dany, noonu lañ ko daan tooñee ndeysaan ci tës. Man Ahmadou Fofana, lu am solo. Aja ñu ñëw ca Réew mi quotidien, te dëkkum Thiès, benn dëkk ñaari gaar, fa nga xam ne waa réew mi ñoo fa doon samp seen dënd, waaye dafa mel ni réew mi sampatuñu seen dënd de. Thiès daal ndekete.
Mbaadu.
Ndekete. Ndekete. Bu kii nga xam ne mooy Habib Niang da koo téye.
Mbaa daam jaraaf bu bees.
Jaraaf bu bees bu Thiès mooy Habib Niang. Kii nga xam ne mooy Boun Abdallah Dionne dana sama sortie bu njëkk Thiès la, benn dëkk ñaari gaar. Habib Niang nekk dikkal maa lay teeru. Waaye ba Boun Abdallah Dionne dikkee, la mu fa gis ci ay nit daf koo yéem. Xale bi daf koo mujjee yéem. Habib Niang dafa réussir pari de la mobilisation ni mu ko waxee. Noonu la ko diggee woon. Nekk boo ñëwee di nga xam ne ñëw nga foo xam ne ni dama koo téye. Première sortie, premier raz de marée. Habib Niang sort la grosse artillerie et promet 1 million de parrains à son candidat. Moom ba muy dajale ay signature sax boobu kenn waxagul ay waxi signature.
1 million moom bu génnee Thiès moom lu fay des.
Moo ma jaaxal. Habib Niang nag fu mu nekk nii fëgg nga sa dënn.
Loolu moom bu génnee Thiès moom lu fay des.
Waa Benno Bokk Yaakaar lii moo leen jaaxal, ni ñu def ba ñàkk Habib Niang sa Thiès moo leen jaaxal. Ñu ngi def, ñu ngi seet ku nekk koo xam ne nii mën na combler gap bi, waaye Habib mayu leen dara de. Habib nee na leen béy wéy na mbuus, maa ngi ci ginnaaw kii nga xam ne mooy Boun Abdallah Dionne. Bu nag nee na bokk laajee mu ne lu mu ci manti doon palais. Après élection yi ku may seet fekk ma palais. Kii nga xam ne mooy Habib Niang di si liggéey ak Lamine Aïssa Fall foofee nga xam ne moo di sa Thiès, liggéey bu am solo. Ñaa nga ca ginnaaw Habib Niang, wane nañu seen doole de. Nee nañ Thiès fu mu nekk nii dañu koo téye. L'évidence yéene kay daal di dikk rentrée parlementaire, le Sénégal vaut 7 milliards. 7000. Ah yow, 7 milliards dafa ndaw. 7000 milliards. Les Échos, rencontre avec leur leader Macky Sall hier au palais. Les députés de Benno parrainent à l'unanimité Amadou Ba. Gaa ñaa ngay liggéey. Député Benno yëpp ñaa ngi ca ginnaaw Amadou Ba. Seul trois ou quatre ñoo fa nekk loon te dañoo demoon voyage. Macky maintient le suspense sur le nouveau président du groupe et le nouveau questeur Assemblée nationale.
Parce que maître Oumar Youm dañ ko nommé ministre.
Ministre la.
Te moo nekkoon président groupe.
Waaw. Kan la ñuy tabb?
Questeur Daouda Dia.
Moom it.
Moo nekkoon questeur.
Léegi moom la ñu dénk élevage.
Ku ko nar a wuutu. Léegi moom lañ dénk élevage justement.
Amadou Ba promet d'être plus sur le terrain qu'au bureau à partir de ce week-end. Ah. Kon nag moom pare na ci bureau beeg clim yi.
Pare na ci.
Kon mi ngi ci naaj bu tàng yi. Bienvenue Amadou.
Bienvenue.
Ci terrain bi xam nañ li ci terrain bi. Waajalal de, di nga mel ni ku bronzé wu boole si li nga ñuuloon ba pare. Les députés de Pastef et ceux de Taxawu en attraction. Yéen fu mu nekk yéenay affiche bi. Yéen waa Taxawu Sénégal. Non, politique dafa doy waar, gis nga leen fii.
Khalifa Sall la ñu affiché. Affiche bi affiche Kaboy la de.
Affiche ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko nañu àndee woon ndeysaan joxante loxo. Fu ñu daan dem ñoo daan ànd. Tey jii ñaa nga ca defante ba.
Gis nga nañu commencé xotti photo bi. Trait bu rouge boobu seen diggante.
Waaw, nga dëgg. Mais journaliste yi dañoo aay de, def nañ tere bi ci diggante bi. Sëy ba tas na. Taxaw Pastef, sëy ba tas na. Macky les députés la veille d'armes. Waaw, ba tey baax na, loolu yëpp mën na ne. Ña nga ca waxtaan wa xool nees mën a def. Nee na am ndam gérer suñu mbir def ko potum biir moo gën nag ñu nekk fii di defante ba ñàkk. Macky Sall loolu leen yóbbante.